Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Voilà, bienvenue chez vous, chers amis internautes du Feeling Dakar TV. Amati nañu mbégte jàkkaarloo ak yéen fii ci Feeling Dakar, premier portail people et politique du Sénégal, muy barab bi nga xam ne yéen a ko tàmmul seen bopp. Ñuy sant Yàlla bu baax nag ci topp gi ak safo gi, waaye itam di leen ci sant te di leen ci gërëm, di leen wax ngeen wéy di topp seen bi di Feeling Dakar. Donc nag ñu am mbégte di dox saa su nekk ci li leen di jariñ, dox ci li leen di bégal. Tey nag ñu dox ba fii ci Almadi, ci fu sorewul dara ak Sekatia, fekk si suñu sëriñ sahibul asrar, sëriñ Lému Ndiaye. Xam ngeen ko bu baax a baax fii ci Feeling Dakar TV, ci njariñ ji muy joxe, kaddu yi am solo yi muy yëkkati, waaye itam lépp tegu ci xam-xam. Tey moom lañu war a seqal jotaay bi. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di la bàyyi nga nuyoog ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre à travers Feeling Dakar TV.
Seydina Ali, ñu ngi lay fay, di la ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, di nuyu madame Diop sama xarit, di nuyu Bamba, waaye di nuyu soxna Ndeye Gueye sunu jigéen moom it. Dañuy ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, yàggal fi suñ kilifa diine yi, di ñaan Yàlla lee mboolem tamit réew yi nga xam te ni fa la doomi sénégalais yi nekk. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawféex, defal leen jàmm, rawatina suñ mbokki moodu moodu yi. Seydina Ali, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawféex, ndax man sama liggéey lu ci ëpp dafa jëm ci ñoom. Kon nag ñoom ñu ngi leen di ñaanal lépp lu ñuy sàkku ca bitim réew, te lépp lu ñuy sàkku indi ko ci seenum réew rek lan moo leen koy doyee. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawféex ban mën a am luñ bëgg ba mën a dellusi ci réew mi. Di ñaan Yàlla def jàmm daal ci àdduna bi yépp.
Sëñ bi, foofu sax la ñuy duggee ak yow jotaay bi, muy ci suñu mbokk moodu moodu yi, ndaxte souvent ñoom dañuy nekk bitim réew di daan seen doole, comme ni nga ko waxee, ñu mat a dimbali lañ. Waral na nag foofu sax laa bëgg ñu dugg ci waxtaan ci mbirum këyit ak li ci aju, ndax gis nañ ne suñu mbokk moodu moodu yi dañuy faral di am jafe-jafe këyit, mais lu ci bari ci sëriñ si dañ leen di nax, lekk seen xaalis te duñu gis li ñu bëgg. Ndax sëriñ Lému am na ci ay pexe yoo xam ne ku ci jëflante ak moom rek daa ci gis résultat?
Waaw Seydina Alioune, loolu ndeysaan damay wax ni mbokki moodu moodu yi ñun ñu jara taxawulan dafa doon ñoom te nii fi ñu nekk génn sam réew rek daa métti, nekk réewum jàmbur dafa daan sa doole, te lépp lu am rek yaa ngi koy indi ci sam réew, yor fi soxna, yor fi njaboot, yor fi waajur, ñëpp yaakaar la. Te wax dëgg Yàlla ñu doon ñoom te nii li ñuy yëngu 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 dañ koo boole gëm Yàlla, ndax fu luñ soxla rek dañuy jàpp ni ñaan mën na koo régler, ndax Yàlla moo santaane ñaan, te ñaan it mën naa régler lépp. Waaye da ngay gis saa su nekk ñu ngi ciy jëflanteel ci sëriñ si, moo tax da ngay gis sax dañ ci am ay jafe-jafe wala ñu ci am lu leen naqari. Te loolu nag lu ci ëpp ëpp ci suñ mbokki sëriñ si ñoo lay jëf yenn jëf-jëf yi, maanaam di leen nax wala di leen dawloo wala di leen def yenn yi, te loolu mën naa ñàkk, ndax nit ki nag bu fekkee dafa nekk ci bitim réew di daan dooleem te lépp lu mu am teewul mu ngi ñaanlu di sabablu, kam yaakaar ci yow ñaan ba woo la, na nga fexe ba na nga ko taxaw rek, te xam ni Yàlla sax mooy nangu ñaan, waaye boo ko taxawoo la ca war rek Yàlla da la ci suturaal. Loolu nga wax nag ci wàllu kayit, am na lu ñu ciy liggéey ci wa rafaanaa maa kaana aliyyan 90 yi, am na lu ñu ciy liggéey muy limu maliku. Boo arrêté maliku mu ngi lay jox 90, ndax mim 40 la, laam 30 la, muy ñaata? 70. Keef keef ñaata la? 20, muy 90. Waaw, muy limu maliku. Am na lu ñu ciy liggéey ci wa rafaanaa maa kaana aliyyan. Loolu te bu la ko defalee, insha allahu rabbi, Yàlla dina la defal tawféex ba kayit yooyu dina jàppandi ci kàttanu suñu borom. Te nag macha allah, bu dee da ngaa bëgg liggéey, Yàlla dina la may liggéey ci liggéey boo xam te ni bu mucc ayib lay doon. Bu dee da ngaa nekk ci barab tam di fa liggéey, buñ la ko defalee, incha allahu rabbi, ci li mu malik kooku, Yàlla dina la defal ak yëkkatiku ba barab ba dinañ la respecté, dinañ la jox cër, dinañ la wekk, tey dinañ la sopp. Yàlla daf lay tàggatal góor ñi ak jigéen ñi, mag ak ndaw, nit ku weex ak nit ku ñuul, ba day dañ lay yéene seen alal. Te it barab ba ngay liggéey dañ lay respecté, tey dañ lay yokkal sax sa salaire, incha allahu rabbi. Xanaa nga boo fay jógee day dem ba nga am lu gën loola.
Loolu nag ñu ngi ciy liggéey ci war a faax naa maakaana li yéen nga am boo ko adatee, boo am boo koy adat ci limu maliku nga koy bind. Ndax li ma ko wax rek, mim 40 la, lam 30, 15 20. Muy 90. Am na lu ñu ciy liggéey lu yéeme lam tes nii ci wàllu kayit lay doon. Kon ko defal incha Allah di nga am kayit. Ak ci wàllu ibbeeku, ak ci wàllu yëkkatiku, ak ci wàllu daraja. Loolu Seydina Alioune, ñu ngi koy liggéey ci wàllu kayit. Ba tey xanaa tayit wàllu wërsëg, Yàlla def la ci ubbi. Da ngay doon nit ko am wërsëg, nit ko am te ni da ngay woomal. Ba tey ci wàllu wërsëg sax am na lu ñu ciy liggéey loom te ni naat lañ koy booleel. Muy waaqe ah waaw. Te mel ni ginaar rek am ay tupp tupp yu ku ko xamut, yu ñuul ak yu weex. Waaw, naat moom lu yéeme la sax, bari secret. Waaye am na lu ñu ciy liggéey ci waaqe juróom-ñaari ak yeneen i secret yoom te ñu ko ciy boole. Nga am nit ki ñu koy defal adatam, da ngay adat turam, boole kooku li ngay liggéey, tur Yàlla yi ñu ciy liggéey ak waaqe yi ñu ciy liggéey. Am te si nit ki boo ko joxee, moom fu mu mënti nekk, moo xam fii ci Sénégal la nekk wala bitim réew la nekk, ndax naat moo am na fépp. Waaye li nga koy yónnee rek nga koy jox. Bu dee ku nekk bitim réew, def ko ci enveloppe rek yónnee ko ko. Su ko jotee mu wut foofu naat, mu jël saafara si togge ko naat bi ba mu ñor, moom la koy toggee ba mu ñor. Bu ko defee nag mu daal koy jëfandikoo, waaye bu koy jëfandikoo moom képp moo koy jëfandikoo. Su ko defee incha Allah rabbi Yàlla dina ko defal wërsëg bu yaatoo yaatoo yaatu ci at mi. Loolu ko ko def ci at mi, Yàlla dina la bette wërsëg yu baree baree bari, di nga ci taxawal lu bari nga xamante ni yow rek yaa koy lekk. Bu desee sax baax na, waaye yow rek yaa ciy lekk, ndax sa tur bi ñu ci adat boole ko ci liggéey moom mooy waral loolu. Waaye kon Seydina Alioune, ba tey ci wàllu wërsëg dañ ciy liggéey loolu ci naat. Muy lu yéeme sax. Waaw, naat lu yéeme la sax.
Yéem na ma loolu nag sax. Jël naat liggéey ci loolu mu mën laa ubbil, ndax naat tam dafa bokk ci loo xam ne dañuy faral di digle sax ñu koy yar ci barab, ndax mu xëy na mën na am lu baree bare lu mu la indil, xëy na moo tax.
Lu yéeme.
Mu doy waar.
Naat bari na ay secret loolu sax. Waaye daal xam na ne secret boobu moom sëñ naa li mën nañ ko cee jukki, kon ko ci defal incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Yow waxtu woowu moom.
Waaw.
Macha Allah, Yàlla da defal ibbeeku ba lépp loo am te si da nga koy soxla, Yàlla dana ko jàppandalal.
Dem soob na Yàlla.
Ci kàttanu suñu borom.
Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy teewoo woon, doon ci dimbali suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi bitim réew, ndax nag ñoom ñoo ëpp ci li ñuy suivre fii ci Feeling Dakar TV. Waaye ni ko sëñ bi waxee sànq, bokk nañu itam ci ñu ëpp ci ñu koy woo di jëflante ak moom, te moom nag bëgg na saa su ne ñuy jëflante ak moom mu leen di jox njariñ. Sëñ bi, dañuy ñëwaat ci beneen point boo xam ne du ñu tàyyi ci di ci waxtaan, muy mbirum ngóora ak li ci aju. Dafa lëmbe dëkk bi, ñëpp a ngi koy woote naan man mën naa ko, mën naa ko, mën naa ko. Moo tax chaque jour dañuy bëgg di ci ñëw ak yow, di ci waxtaan ak yow, nga ñuy jox secret yi nga xam ne yor nga ko ci mbirum ngóora.
Waaw Seydina Alioune, ngóora moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci delluwaat di sant suñu borom bu baax a baax a baax, ndax mu ngi ciy dimbali saa su nekk. Te liñ koy liggéeyee di lenn dul tur Yàlla ak alxuraan. Waaw, ñun moom suñu liggéey génnul foofu. Am na ñu ciy liggéey ci tur Yàlla bu ñuy wax yaa xaadiru. Am te si da nga koy booleeg daqaar. Te boo leen adatee ñooy tolloo adat. Loolu am na lu ñu ciy liggéey ci ngóora, moom it lu yéeme la. Boole ko yaxruju min butunihaa saraabun muxtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas. Am na lu ñu ciy liggéey ci ngóora. Ba tey dinañ liggéey ci ngóora wa samaay wa taarix. Nga boole ko xorom naan ko. Loolu am na lu ñu ciy liggéey, waaye ab lim lay doon nag. Am na secret buñ ci boole ci ay adat, ci ay turu Yàlla yoo xam te ni day ànd ak wa samaay wa taarix googu. Waaye xorom nga koy booleel, boo ko jëfandikoo incha Allahu rabbi Yàlla dina la defal ci wàllu kartan, ci wàllu ngóora. Ba tey am na ci bu yéeme nag boo xam te ni Seydina Ali ñambi lay àndal.
Ñambi bi.
Ñambi.
Waaw.
Lu yéeme leen ci liggéey ci wàllu ngóora. Te suratu Samsi nga koy booleel.
Wa shamsi wa duhaaha.
Wa samsi wa duhaaha. Maanaam ci liggéey bu yéeme boo xam te ni am na ñu ciy boole nag ci yaa xawiyu. Waaye buñ la ko defaralee, bu fekkee da ngaa nekk bi Sénégal wala nga nekk bitim réew, lu mu mënti doon, comme ni ma ko waxee rek, ñaam bi am na fépp. Buñ la yónnee liñ lay yónnee, wala nga nekk Sénégal ñu jox leen liñ lay jox, ngay jël ñàmbi ji def ko juróom-ñaari dagg.
Ah, dinañ ko wane sax niñ koy defee, nit ñi gisaale.
Waaw, pour nit ñi mën a xam.
Nga koy expliquer ñu koy.
Amul benn problème, incha Allah loolu nan la ko baaxee. Pour nit ñi mën a xam ni ñu koy defee. Waaye juróom-ñaari dog yooyu ngay def, da ngay def bis bu nekk nga jël benn dagg. Yaa nga tari faatixa juróom-ñaari yoon, tifli ci. Boo tiflee nga tàbbal ko ci biir lu mel ni baraada wala lu mel ni bool rek, fom te si mën nga faa togg ñàmbi ji.
Teg ko ci gaz. Boo ko tegee ci gaz bi nag, jël saafara si sotti ko ci, moom nga koy toggee ba mu bu ñorut na ci màndi ba nga xam te ni saafara si moom màndi na ci biir ñàmb ji. Nga bàyyi ba mu sedd, nga jël ñàmb ji nag di ko lekk. Sa guddi nag muy mujj sa biir. Diiru 7 fan yi nga koy def si naalin.
Waaw.
Doo séq ak sa soxna dara.
Danga koy lekk rek bàyyi.
Waaw, boo dee sa soxna la daa jege, doo séq ak moom dara. Waaye bu 7 fan yi matee, wallahi alazim, boo séq ak soxna si dina la yow foo jaar. Ndax lu yéeme la, dafa am doole. Te suñu borom na la jox kàttan goom te nii bu doon na ngaa gaaw a daanu, incha Allah rabbi dootu la dal. Di nga ci yàgg ci mbir mi lool. Te dina ànd ak plaisir teg ci. Bu doon da ngaa manqué woon sax plaisir. Bu dee sa ndox dafa oyof, Yàlla dina dolli ndox mi. Bu dee sa ndox dafa tuuti, Yàlla dina ko baril. Bu dee sa kàttan dafa néew, incha Allahu rabbi Yàlla dina la may kàttan goom te sa diiru dund doo ci tële.
Incha Allah.
Lu yéeme, sa diiru dund doo ci tële. Nga am def nii ni ma koy waxee, 100 soxna sax bu nu dagonoon foo ni salaamaaleykum fanaan fa, boo xëyee dinañ sant Yàlla bu wér. Dinañ xam ne góor dëgg fanaan na fi. Wallahi alazim. Bu fekkoon tamit da ngaa tële te tële gi dabu la, suñu borom dina la yëkkati ci 7 fan bi mat nga yëg ak doole goom te ni ci sa wàllu kàttan, di nga xam ni tur Yàlla rek a mën lii, alxuraan rek a mën lii. Waaw, bu fekkoon tamit da nga sa awra day faral di dugg ka dellu, incha Allah rabbi Yàlla da ko normalal. Loolu moom Seydina Alioune, ñaam lu yéeme la ci côté boobu. Xam naa ni nga wax rek dinañ fexe ba baaxee ni ñu koy defee. Waaye Lu yéeme la.
mode d'emploi bi.
Ba tey sax yaa xawiye googu am na lu ñu ciy liggéey ci jinjeer.
Yaa xaw
Waaw, yaa am na lu ñu ciy liggéey ci jinjeer ci wàllu ngóora. Am jinjeer nga koy booleel. Waaye xam naa ne daal xel moom bu dee comme si dafa néew kàttan lool lool lool, moom ñàmb ji mooy gën ci moom. Bu dee ku tële tamit, ñàmb ji mooy gën ci moom. Bu dee ku gaaw yëg boppam it, ñàmb ji mooy gën ci moom. Mais bu dee comme te ni tëlewul carrément wala yooyu nag, mën nañ ko defal yeneen lu mel ne jinjeer ak yeneen ak yeneen. Mais ça dépend, ñun bu nit ko wooyee ban xoolal ko ay mbiram. Su nga xoolee dañuy xam ne kii kat tëleem gi lii moo ko waral ak lii ak lii ak lii. Dañuy xam li gën ci moom ñu defal ko ko. Waaye l'essentiel daal ci ñàmb gi moom suñ naa leen. Yàlla defal na ma ci ndam ci Dubaay. Yàlla defal na ma ci ndam ci Gambie. Yàlla defal na ma ci ndam fii ci Sénégal. Yàlla defal na ma ci ndam ci bitim réew, ci moodu moodu yi bari yoo xam te ni. Macha Allah, seen i soxna sax ñooy wuti ko di ma remercier.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, muy lu yéeme nag. Ñaam bi boobu ngay wax ak niñ koy jëfandikoo yi nga xam ne lu neex a lekk la. Lu neex a jëfandikoo.
Lu yéeme la.
Waaw.
Waaye nag muy mujj sa biir saa booy tëdd. Te du dibi doo ci seqal sa soxna dara.
Lekk ko rek daal di tëdd noonu yow ba mu mat 7 fan. Soog a mën a def li nga bëgg a def.
Incha Allah.
Incha Allah, nga xam ne comme ni ko sëñ bi waxee, di nga am kàttan te itam ba ngay faatu ba 40 at comme ni nga ko waxee.
Wallaay, ba keroog ngay faatu Yàlla doo tële.
Faatu doo tële.
Doo tële.
Daanaka loolu moom lu am solo la. Donc yow mi nga xam ne nag yaa ngi seetaan te yittewoo sëriñ bi, numéro téléphone bi mu ngi doon ci suuf, mën nga koo daal di jël woo ko ngeen mën a jëflante ci mbirum yi nga xam ne yitteel na la te mu lay jariñ, ndax ci la sëñ bi di dox, moom mooy saaxibul asraar comme ni ñu koy faral di waxee. Sëñ bi, dañuy ñëw ci beneen tomb boo xam ne itam am na solo, mooy nit ku tëju. Ndax nit ku tëju moom daanaka wal iyaazu billah, nañ ci Yàlla musal, bu nit moom bu xasee ba tëju rek dafa mel ne moom jeex na. Ndax tëju am nga ci ay solution?
Waaw, inna fataxna am na lim bu ñu ciy liggéey ci 313.
Inna fataxna.
Waaw, boole ko alam nasrah, waaw, boole ko isaa jaa nasrullahi, am na moom it lim buñ ciy liggéey moom tamit bokk ak lim inna fataxna, du bokk ak lim alam nasrah, du bokk ak lim isaa jaa. Waaye lu yéeme la lom te nii nit bu tëjoo, boo ko defalee incha Allah rabbi dina tijjeeku. Te it incha Allah rabbi lépp loo xam te ni dañ ci boole say morom, dañ ciy tudd say morom, dana la ci boole.
Am dañ la xëcc boole la ci loo xam ne.
Wallaay, ndax dina la defal ibbeeku goom te nii macha Allah. Te loolu ñu ngi koy liggéeyee alam nasra ak laxat jaakum sax ci lay bokk, isa jaa nasrullahi ci lay bokk. Waaye incha Allah rabbi kun ko defal daal moom, ah Seydina Alioune, lépp loo xam te ni nañ ci tudd say morom nan la ci boole de.
Mais foofu moom sëñ bi xam naa dana yitteel ku ci mel ni Queen Biz. Nga baal ma ñu waxaale ci.
Ah day am solo, am solo.
Actualité bi sax. Maa ngi génn gaam bi tuuti. Queen Biz gis nañ ne bi Coupe d'Afrique bi xewee, kenn nangul woon way gaynde yi, kenn ñemewu ko woon. Moom moo amoon fit way leen ba ndam agsi. Bi ndam agsi nag ñu war koo feete, dafa mel ni ñu ko fàtte.
Waaw, Seydina Alioune moom nag ndeysaan seetaan naa ko, waaye li may wax rek mooy Mënoon ko nan ko cee gestu.
Waaw, yoon la de.
Ndax it yàgg naa sonn ci équipe bi.
Wallaay ndeysaan.
Ndax dafa dem ba saa yu Coupe d'Afrique amee wala Coupe du monde, da ngay gis nit ñi naan ko bul woy, ndax boo woyee ñu gañe ñu. Waaye teewul mu ànd ak lu ko neex ak lu ko naqari ba ni muy jëlee coupe bi muy woy. Moom ko ci fees la, ko ci ràññeeku la. Donte yeneen woykat yi nag doon woy, waaye moom moo ci gën a fees ci Sénégal. Waaye waroon ko cee boole rek. Waaye da ngay gis ni lu ko ci naqari woon, Sadio Mané faj na ko ci. Ndax remercier na ko, kii na ko. Te Sadio boo tuddee équipe bi estati na ko. Te boo tuddee équipe bi, boo tuddee Sadio, yóbbu nga, yóbbaale nga équipe bi yëpp. Kon lu ko ci naqari woon rek war na koo mën a neex. Waaye waroon ko cee boole ba ci stade bi Macky Sall di inauguré sax, boole ko ci wàññiwul dara, ndax yàgg naa sonn ci équipe bi te sénégalais la, wax dëgg Yàlla. Donte li muy def bu ko ci boolewut, bu ko Wally Seck defee wala Youssou Ndour def ko, mel na ni sax ñoom ñëpp ñoo ko def. Mais Sénégal da ngay gis ne dañoo baaxoo nit ki day ànd ak yow di taxañ, di bojj, di taxañ, def lépp ba nga ba taalal boole taal baak yëpp mu jàpp ci togg ba ceeb bi ñor. Ka ci kam ko romb rek ceeb bi xeeñ ko, kooku la ñuy yàkkal ba fàtte la. Moo tax nga dégg léeg-léeg olof di wax jox jom te ni dafa xaw a xorom, mu naan nit ki lu ko jege lay fàtte. Waaye loolu erreur la. Nit ki li lay jege nga war a gën a mën a fonk, moom nga gën a kii. Kon kii bi da ngay gis nit ànd na gaa yi taxañ, wuti këriñ, taal, togg, ñuluk, def lépp ba yàq jot ñu fàtte ko. Te loolu c'est pas normal nag, wax dëgg Yàlla. Loolu mënoon nañ ko cee bàyyi xel daal, ndax da ngay gis ni jëli ñeneen, donte nag bu ñeneen defee mënoon ko ko yóbbaale, mais li gën a rafet rek mooy mu gis ci boppam. Waaye day foofu nag li ma fi wax mooy seen naalin dafa mel ni waykatu yu jigéen ñi sénégalais yi, maanaam dañ fiy néew doole léegi.
Kenn jëlatu leen ci kaw scène bi daal.
Maanaam li ñuy tëgg bareetul. Maanaam mënoon am bayre sax, waaye pour li ñuy jariñ ci musique bi rarement. Ni fi woykat yu góor yi amee doole, ku mel ni nga jël Youssou Ndour, bay Wally Seck, ay Pape Diouf, ay Sidi Diop, maam seen doole ñuy tëgg yi, te fi ñuy tëgg population bi li ñuy wuy si, boo dee xool ci jigéen ñi kenn mënu fee dajale population bu toll noonu, à part Kumba Gawlo. Kumba Gawlo Seck rek ngay gis. Moo fi toll amoon doole joo xam te ni fu mu wootee population bi koy wuy si, ah mooy wuy si ñoom Youssou Ndour, mooy wuy si ñoom Wally Seck. Waaye à part Kumba Gawlo bi ko Yàlla tegee nattu ba léegi ku jël palaasam sax yombut ci wàllu musique. Da ngay dégg Viviane. Mais ba tey doole ci te ni mu mën a woyee ak Titi ni mu mën a woyee, ah ak ay Queen Biz ba ci Aby Ndour. Moom da ngay gis ni ku mën a woy la, mais fi ndal nit ñi fàtte nañ ko. Waaye moom xam naa ne ku teel a trouvé ni way jigéen tumuranke na Sénégal, dese na fi am doole, ci la bokk, ndax gis naa mu ibbi restaurant bu am solo fii ci Corniche. Dafa liggéey te léeg-léeg sax ma doxantu fa. Loolu nag naw naa ko ci lool. Teewul nag léeg-léeg bu jékki-jékkee génne benn clip wala benn kii bigal ci ay fansam nekk ci lim nga xam te woy bëgg-bëggam la, tey doon la ci moom mu koy def. Kon waaye da ngay gis ni lim Sénégal bari na jigéen ñu mën a woy lool, ndax ñooñu mat lim amoon ku leen dàq woy. Ba ci xale yu ndaw yi da ngay gis ko am day pël siiw lool, waaye ci tëgg bi lay yem ak yooyu, waaye pour mu tëggi doo ko gis. Pour mu woote benn daje moom te ni population bi dañ koy wuyu si li ñuy wuyu see Wally Seck ak Youssou Ndour ak Pape Diouf ak Sidi Diop du am. Comme da ngay gis ni woy jigéen dafay xaw a tumurànke daal. Dafay mel ni dese na fee am doole.
Am doole. Est-ce que ñoom ñoo ragal wala mystique la? Parce que des fois tam ragal ci lay bokk sëñ.
Ñàkk ñaan nag yaakaar naa da cee bokk, ndax damaa gis ni góor ñi dañ leen a gën a mën a ñemee ñaanlu. Waaw, damaa gis ni góor ñi ñoo gën a fonk ñaanlu, te ñaanlu dafa am solo. Donte nag Yàlla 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 bay sa tool, waaye nag da ngay sabablu. Da nit ki bu sa Yàlla moo santaane ñaan, moo ne ñaan leen moom may leen. Tey wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa, Yàlla ne wàcce leen ci biir téere bi leen di saafara. Kon nit ki bu fekkee da ngaa bëgg a dem fenn, da ngay am bayre, bayre boobu tamit day ànd ak tàggatal la nit ñi. Waaw, ànd ak tàggatal la nit ñi ak kaaraange, ndax sooratul Kahfi am na lu ñu ciy liggéey ci wàllu kaaraange, ak amana rasul ak laxaat jaakum am na lu ñu ciy liggéey ci wàllu kaaraange loom te nii Seydina Alioune bu la ko defalee kenn du la mënal dara. Ci wàllu bayre tamit allahu jaamiun latif am na lu ñu ciy liggéey loom te nii bu la ko defalee incha allahu rabbi di nga saf nit ñi, te foo wootee population woykat bu jigéen bi laay moo tax may wax, ak woykat bu góor bi yëpp a ci yem sax, waaye muy ku jigéen ko ko def góor du la yóbbul dara, benn artiste bu góor du la yóbbul dara, te rawatina jigéen ñi danoo desee am doole ci Sénégal, mënoonoo siiw nii ñu xam leen, waaye pour ñu jariñu ci woy ni ñu ci waree jariñoo dafa jafe. Ba tey ci waduudu baduu ak yooyu am na lu ñu ciy liggéey.
Ci ay secret yu yéeme yoom te ci wàllu bayre lay dox. Waaye bayre moom te nit ñi dañ lay bëgg te duñ am ci yow sago, te lépp loo am te dañuy tudd, dañ ci tudd seen morom, dinañ la ci boole.
La ci boole.
Waaw, dinañ la ci boole. Loolu moom Yàlla def na ko. Loolu moom Yàlla def na ko, ñu koy liggéey ci wàllu secret yu yéeme. Waaye daal, Seydina Aline, ci gàttal mooy muy woykat yooyu danoo jigéen ñi dañoo gën a farlu ci ñaan laa yaakaar. Moo tax laaj na ñoom it ñu làbbali seeni fas, ndax jigéen ñi mën a woyee fi nekk. Te it mooy da ngay gis ni seen woy du am ak mucc. Da ngay buñ woyee siiw ci TikTok bi la ñuy def, waaye pour ñu tëggi du yomb, pour ñu jariñu ci du yomb. Mënoo toog ay at ni ngay dégg seeni tur, waaye bu ñu wootee population bi wu leen di wuy si sax, da ngay gis ni boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi bu maan Wally Seck li koy wuy si, boo ko xaajee ñetti xaaj mbaa ñeent, benn xaaj bi moo leen di wuy ñoom. Bi wuy ji noonu kii si kii tamit noonu, Youssou Ndour noonu. Kon da ngay gis ni ñoom ñàkk a ñaanu daal manqué na ci jigéen ñi. Tey macha Allah, góor ñi yóbbul leen dara. Waaye à part Coumba Gawlo daal, ngay gis ni boobaak léegi ko àgg fi Coumba Gawlo àggoon ci woy ci jigéen ñi yombul daal, te ñoom ñëpp mën a woy, muy Titi, Viviane, Aby Ndour mi wax léegi ak Queen Biz ak ñoom ñëpp. Da ngay gis ni ba ci ay jeelaa ñun xale yi dañoo mën a woy, mais waaw, mais du am kii daal. Moo tax nag ku ci am fulla ak fayda na nga fexe ba ñaan lu yaram wi saf, waaye ngay investir.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.